Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 13 ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru janvier ci atum 2022. 13 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Li ñu ciy tere tere ak waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis yow Yàlla, Yàlla na nga bëri sama alal ak sama njaboot, Yàlla na ma barkeelal li nga may jox. Allahuma aksir maali wa waladi wa barik lii fi ma aataytani. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul aw nit ñoo xam ne dañuy def ak mooy ci ñoom te ñu am kàttanu dañal ko, te dañaluñu ko lu dul ne tuuteetee sunu boroom wàcce mbugalam ci seen kaw. Xadis bi Abu Daawud moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min qawmin yucmalu fihim bilmacaasi summa yaqdiruuna ala an yuxayiru summa laa yuxayiru illa yushiku an yahumahum allahu minhu bi iqaab. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi 6 waxtu wu tegal 17 simili yu toftal 35, tisbaar 1 waxtu wu tegal 43 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 43 simili, timis 7 waxtu wu tegal 1 simili, gee 8 waxtu wu tegal 12 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 31 simili yu toftal 35, di so 6 waxtu wu tegal 57 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.